Danañ ko jéem a tënk ci 25 minute ngir ñu mën a nos ci li xam ne am nañu yéene nos ko ci waxtu tey wii. Kon Serigne Mbacke Ndiaye, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu participants yëpp. Ñoo ngi nuyu Baye Ibra Ndiaye, ñoo ngi nuyu Soxna Khady Joxaane, sunu soxna sa ca France. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ma seqal jataay bi. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Murtada moom Sëriñ Muudu Buso moom Sëriñ Fallu, di ko ñaanal teranga ak jàmm. Di nuyu ñëpp, yal na Yàlla eggale waxtaan wi ak jàmm.
Amiin.
Xam naa comme ni nga ko waxee rek, ngir jëkkanteeg waxtu wi. Nu daal di song rek mbooleem jëf yu sell yi nga xam ne mën nañ koo teg baaraam mu bàyyi ko ci Sëriñ Moustapha Sëriñ Modou Bousso Dieng Mbacké moom Sëriñ Fallu. Bi ñuy jëkk a joxoñ mooy dégg ngeen dëkk bu ñuy wax Xaaxira ca Touba. Su ko defee Xaaxira moomee am na jamono boo xam ne lu dul ab silaan nekku fa, lu dul ab gitax nekku fa.
Ndeysaan.
Su ko defee sëñ Modou Bousso Dieng benn bis la ñëw ca àll boobee, jamono yu yàgg la nag, daal di fay sanc kër goo xam ne 50 mètre la guddaay wet gu ne, ba muy ñeenti wet bu ne 50 mètre. Ba ma ko sancee toog fa dul kii da kaa defoon làkkab seng. Ba mu ko defee noonu nag, benn bis mu toog fa di fa noppalu, Sëriñ Cheikh Mbacke fekk ko fa, Gaynde Fatma. Nuyoon teeg moom ne ko ana fii lii loo ci jublu? Mu ne ko fii de ab dëkk laa fi bëgg a def. Booba dëkk Tuubaa it feegul Xaayira. Sëñ Cheikh Mbacke ne ko lii nu mu toll? Mu ne ko 50 mètre wet gu ne. Mu ne ko lii tuuti na de, defal wet gu ne 100 mètre mbaa lu ko ëpp, ndax dëkk bi dina mas a dem ba wan lii lépp. Loolu mën nga koo joxoñ mu doon ci xarbaaxi Sëriñ Modou Bousso Dieng ca Touba. Moo tax moom rek moo ci am quartier boo xam ne quartier Xaayira la, moo ko moomal boppam. Ba Xaayira barkeele noona, daara yaag case de santé yaag yëpp nekk fa ak jàkka yaag jumaa ya. Benn ngoog nga daal di ñëwaat ca Touba, courant ba bañ ko installé ba nga xam ne courant ba mat na Touba gépp, waaye nag eggul kër Serigne Souhaïbou. Ba nga xamee ne courant ba eggul kër Serigne Souhaïbou, ñu ne nañ ko taal feek ay fan ñu andi poté complété ko. Sëñ Modou Bousso Dieng moo tàllal loxoom ne du fi amee, buñ taal fenn courant ci Touba te defar luñ kër sëñ Souhaïbou ba noppi.
Macha Allah.
Ñu toog ay fan ba ñu defaree loola ba defar kër sëñ Souhaïbou ba mu am courant ba fépp mat, ñu doog a taal loolu lépp. Loolu bokk na ci jaloore yi Sëriñ Modou Bousso Dieng nga mën cee teg sa loxo.
Macha Allah.
La nga xam ne tamit mooy case de santé ya nekk biir Touba, jàkka ya ak jumaa ya ak daara diggante Touba ak Ndinde ak Saam Yabal, Sëriñ Modou Bousso Dieng lu ca bari moo ko financé ci xaalisu boppam. Sëriñ Modou Bousso Dieng ak sëñ Fallou am na benn bis juróom-ñaari daara yoo xam ne ma ngi ko samp Saam Yabal, daara ju nekk daa fees dell ak mbooloo. Juróom-ñaari daara yooyu fukki fasa nga fa ak benn, fukki fas yooyu ci juróom-ñaari daara yooya la ñuy bay diggante ngooñ ak gerte ak dugub ak sëb. Nawet ba nangu lool, ba ñu bayee ba nawet ba wàcc, ñu dajale lépp, góob dugub ja semp ko ba mu dooni sàkku, ñu boros lépp, gerte ga noona, ngooñ ma ñu sar ko ci camion yi, ñu sar ko ci ay saret. Mu ne mbooleem luy ngooñ nañ ko yóbbul sëñ Fallou addiya, mbooleem luy gerte nañ ko yóbbul sëñ Fallou addiya, mbooleem luy dugub nañ ko yóbbul sëñ Fallou addiya, mbooleem luy sëb nañ ko yóbbul sëñ Fallou addiya. Ba ñu defee yooyu ba yóbbu yooyu yépp nag, mu ne yéen ñëpp kenn ku ne façon mu yor na ko yóbbul sëñ Fallou addiya. Joxe ngooñ ma, machine usine ya, un occidental ya ak sumwaar ya, lépp mu jox ko sëñ Fallou addiya, toog loxoy kese. Ba ñu demee ba ca cooroon, mu dugg biir Bawol di wër taalibe yi, sëñ Fallou yónnee ca moom woolu ne ko mu dugg si, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal toog fa saab, lépp dina la fa fekk. Balaa nawet ba ñëwaat, andil nañ ko fa fukki fas ak juróom-ñaar yoo xam ne benn bu nekk mbayaar la mbaa fa su góor. Ca la songewaat nawet boobee, lu mu mas a bay jox na ko sëñ Fallu. Nga tegal sa baaram foofu, nga ñëwaat ca Saam ak Saam Yabal. Sëriñ Modou Bousso Dieng jënd na camion bu bees tak, camion citerne bu 30 000 litres, 30 000 litres cube. Camion ba di jëlee ndox Daaru Muxti di indi Saam. Camion ba daw na ba màgg. Sëñ Modou Bousso Dieng jëndaat ab tracteur def ca citerne, muy jëli ndox Saam, muy jëli ndox Daaru Muxti di indi Saam, di jëli ndox Daaru Muxti di indi Saam, ba loola tamit màggat. Ba jamono ba ñu falee Senghor, Senghor ñëw ca moom gane si ko, ne ko sa liggéey bu rëy bii ngay liggéey ci dëkk, dama laa bëgg a décorer. Sëñ Modou Bousso Dieng ne ko loo may décorer? Mu ne ko ordre national de mérite.
Mu ne ko soxlawuma lool. Mu ne ko loo soxla? Ngërëmal sëñ Tuubaa, ngërëmal sëñ Fallu laa soxla. Mu ne ko nag kon nag loo bëgg, wax ma li nga bëgg ma dégg. Mu ne ko li ma gën a bëgg fii ma toog nii Senghor di dégg. Mu ne ko ab forage laa bëgg fii. Senghor génn téléphone am daal di woo ka nga xam ne moo yore ndox ma ci jamono booba ca Ndakaaru. Ministre ba wuyu ko, mu ne ko damaa bëgg ñu defal ma forage ca Saam Yabal ci lu gaaw. Ministre booba daal di woo tubaab ba yore forage yi ci Sénégal, ñu yóbbu matériel ba foofee nga xam ne mooy Saam Yabal ngir fasal gasal ko forage ba. Bu bët setee Sëriñ Modou Bousso xaw a yàkkamti, daal di taal otoom ñëw Ndakaaru di soññee si loola. Ba mu ñëwee buntu building rek la taseeg ministre ba, nuyoon teeg moom. Mu ne ko yebal naa gaay yi, tasewu leen. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko di ngeen wute, kon di ngeen wutalantoo, jubalal ña nga fa. Sëñ Modou Bousso Dieng jubalaat pour Saam Yabal. Ba mu ñëwee daa fekk ñuy wàcce bagage yi ba commencé war di xool fi ñuy war a gas forage bi. Mu nuyoon teeg ñoom ne leen man lañ jox forage bi, maay joxañ fi ma bëgg ñu gasal ma ko fi, nañ ma ko jox gasal ci sawab dëkk bi, sawab Saam Yabal. Buñ ma ko gasalee foofa, ñu jóge ñu dëkk diggante Daaru ak Saam di ci man di root si, waa Saam di ci rooti. Loolu laa bëgg. Ñu daal di koy tàmbali forage ba gasal ko ko foofee. Loolu bokk na ci jaloore yi, mandarga yu sell yi nga xam ne mën nga cee teg sa baaraam, mu bokk ci jaloore yi Sëriñ Modou Bousso Mbacké. Sëriñ Modou Bousso Dieng Mbacké ba forage ba noppee tamit ñëpp la ca boole, ñëpp di ca servir. Woto ba mu jëkk a bind dëkk ba mu jëkk a jënd bu bees tàq la. Ba mu ko indee ci sëñ Fall ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ci waruwaay wii, fas wii daal damaa bëgg nga ñaanal ma ci ndax moom laay doxantoo. Sëñ Fallu génn di ko ca ñaanal, fekk sëñ Mourtala daa ñëwoon ca kër sëñ Fallu. Sëñ Mourtala Mbacké doomi sëñ Touba rek sëñ Fallu ñëw ca siyaari ci sëñ Fallu. Sëñ Modou Bousso ñëw di ñaan ci otoom bu bees boobu. Sëñ Mourtala xool oto ba waaye waxul dara. Sëñ Fallu ci boppam moo ne Muudu, mu ne ko Mbacké, mu ne ko Mourtala mii day doomi sëñ Touba la te daa soxlaw fas. Sëñ Modou Bousso ne ko fas bu bees wii day ci dara, moom laa koy jox, nañu dimbale yóbbu na ba xaayra rek. Maag sëñ Cheikh Astou Fall Astou Faye, maag sëñ Cheikh Astou Faye bu ñu déposé xaayra rek jël oto. Sëñ Modou Bousso Dieng defal ne lii bàyyam ji sëñ Mourtala moo ko jëkk a jox ko. Ñu wax foofa loola sotti, ñu demaat. Woto boobu bu bees tàq la. Am na woto boo xam ne daf koo jox sëriñ Modou Awa Balla Mbacké, doomi sëriñ Maam Thierno Mbacké. Ndax sëñ Modou Awa Balla dafa doon dem carrière, oto ba paan ca yoon wa. Ba woto ba paanee, sëñ Modou Bousso yëg ko ca fa mu ko yëgee nag mooy Saam. Waaw, Saam yabal la ko yëg, daal di yónnee oto moom sëñ Modou Bousso pour mu jëri sëñ Modou Awa Balla yóbbu ko fa mu jëm. Ba ko oto ba yóbboo ba fa mu jëm, delluwaat ba fa mu jóge, sëñ Modou Bousso Dieng ne ko oto boobu jox naa ko addiyee sëñ Touba.
Macha Allah.
Ba mu ko joxee sëñ Modou Awa Balla oto ba addiyee sëriñ Touba, am na fetal gu ne woon ca ginnaaw. Sëñ Modou Awa Balla jël fetal ga di ko yónneewaat. Ba mu ñëwee yónnee ko fetal ga, mu ne ko nee ko fetal googu tamit jox naa ko addiyee, ndax bu gaa si dañoo bëgg fetal. Loolu bokk na ci mandargaay jaloore yi nga xam ne sëriñ Modou Bousso Dieng Mbacké def na ko. Am na woto boo xam ne tamit daf ko waroon dem Saalum. Ba mu demee Saalum moom sëñ Modou Bousso Dieng, ah ñuy wiide oto ba, am soxla su soxla Touba te soxla sa jam. Tubaab ko atal abal ko ab 4x4 ak pick-up, mooy 4x4 yooyu am kees gi ci ginnaaw. Ba mu ko abalee, mu ñëw ak moom ci sëñ Fallou, nuyu sëñ Fallou, sëñ Fallou nuyoon teg moom, mu fekk fa sëriñ Cheikh Astou Fall moom sëriñ Bassirou Mbacké. Ñu nuyoonte, sëñ Fallou ne ko Moodu, mu ne ko Mbacké, mu ne ko ah sa baay bii day sëriñ Cheikh Astou Fall mii day sama rakka, ndax sëñ Bassirou yi way juram te daa soxla war waay. Mu ne ko sama oto de ko wax ñuy wii de, waaye oto bii, mu ne ko oto bi nga yor nag, mu ne ko tubaab baa ma ko abal ndax dama am soxla si jàmp Tuuba. Mu ne ko jox ko ko te boo demee wax ak tubaab ba. Mu daal koy jox. Ndeysaan, mu jox ko oto ba, daal di dem di jënteeg tubaab ba.
Est-ce que
Nga bàyyi Sénégal mën na fee bari lool, waaye dama ko bëgg a gàttal rek ndax waxtu wi daw. Demal Amérique. Ba mu demee Amérique fekk Sénégal ya ca hôtel ba ñu daloon bari fa lool. Borom hôtel ba jox leen rendez-vous pour war leen a génne àllarba jii di ñëw, te moom jënd na billet ba pare war a ñibbi Sénégal. Ñu yëgal ko mbir ma, mu dem ca hôtel ba, daal di yónnee ndaw ca kay jaay billet, ne ko nañ ko yokk. Ñu yokk ko, mu toog fa semaine di ñaan ya muy ñaan. As tuut ñu ñëw ne ah ki leen doon bëgg a génne hôtel bi kat fas nañ ko jàpp, am na problème ak yoon ba yoon yóbbu na ko. Foo loolu tamit foofu la jeexe. Sénégalais yi nekkaat fa, ñu wutal leen kayit. Loolu bokk na ci jaloore yi Sëriñ Modou Bousso Dieng Mbacké ca Amérique. Nga jóge Amérique dem France, ca dëkk bu ñuy wax Lyon. Sénégalais ya fa nekkoon ñu nar leen a génne dëkk ba.
Ñu dugal leen ci oto, ci hôtel, tëj hôtel ba, génn caabi, ñu nekk ci biir. Ba mu ko yëgee, ñëw ne ci hôtel bi da laay dal. Ñu ne ko Sénégal yi yëpp ñu tëj ci biir, dañ leen di waaj a retourné. Mu daal di fay dal, daal di def la muy def ak téléphoné ak ñaan yam ñaan ya muy ñaan. Keroog Serigne Cheikh Astou Faye nga xam ne du tàggu sëñ Modou Bousso, ne na ko damaa bëgg xam-xam bii ak secret bii nga jàngal ma ko, nga jàngal ma mbóot mi ba man ko. Mu daal di ñaan la muy ñaan as tuut. Bañ demee ba 5 heures ci ngoon, pare fa ñëw ak police municipale ba ànd ak juróom benn nit, ne leen mboolem Sénégalais yi nekk ci hôtel bi nañ leen may kayit, ñi amul kayit, ñi am kayit tamit ne leen bàyyi, yéen ñëpp ngeen liggéey te jàpp seen jàmm, bu leen geraw, bu leen def dara. Loolu bokk na ci jàll Serigne Modou Bousso Dieng Mbacké moom Serigne Fallou. Lii nga xam ne mooy bis bu mag bii nga xam ne mooy Kazu Rajab. Kazu Rajab, Serigne Modou Bousso Dieng mi ngi ko tàmbalee màggal réel bis bi ca atum 1971. Doon leen te ne moom mi ngi gane àddina 1921. Serigne Modou Bousso Dieng ca la gane àddina 1921, ca la gane àddina ndeysaan. Mi ngi génn àddina l'an 2000. Dund na 79 at, 80 at yu manqué benn la dund moom Serigne Modou Bousso. Ma nga gane àddina ci Ndindi. Ba nga xamee ne Kazu Rajab jooju de sos na ko, dafa wax sëñ Fallou: dama laa bëgg sosal bis. Sëñ Fallou ne ko bisab sëñ Touba bi mooy saa bis. Mu ne ko man egguma ci sëñ Touba, ci yow laa yegg si, kon yow laa bëgg a sosal bis. Jàppal naa la bis de. Mu ne ko ban bis la? Mu ne ko Kazu Rajab. Sëñ Fallou ne ko nangu naa. Ñu sos ko 71 di ko màggal ba fi mu yegg si tey jii. Kazu Rajab lu màgg la. Kon moom lu mu dugg suñu borom teg ca loxo, teg ca barke. Fa ñuy mujjee nag te di ko tëjee suñu waxtaan, ginnaaw bi ñu leen sante bu baax, xam naa ne xaw naa baral, waaye tamit moo gën, mooy doomi Sidiya Baba. Doomi Sidiya Baba, Sidiya Baba wala réew Sëriñ Touba la woon, bari xam-xam lool, te Sëriñ Touba di roy ca moom lu bari, di jàngale ay téeréem Masaalikul Jinaan, lu bari ay waxam a ngi ci biir. Kooku dafa gane si woon Sëriñ Fall. Boobu Sëriñ Fallu nga doon xalifa. Ba ko gane see, Sëriñ Fallu jox ko bis ba mu war a ñibbi, ñu def ay fan, mu ànd ak doomi boppam moom si doomi Sidiya Baba, ànd ak tamit ab surgaam boo xam ne moo leen di doxal yenn yitte yu gàtt yi ci biir kër. Bañ fa toogee ba war a ñibbi suba, Sëñ Fallu yàlla def loxo jotutoon ginnaawam ca bis yooye, ci jamono yooye.
Ndeysaan.
Mu daal di wolu sëñ Modou Bousso Dieng, ne ko sëñ Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama gan gii kat dama koo fonk lool, ndax baayam wala réew saa baay réew Sëriñ Touba. Moo gane si ma def nay fan, war naa ñibbi suba nag, waaye yàlla def na liñ ko war a waajale kat amagul. Ndeysaan. Boobee sëriñ Modou Bousso ne ko bàyyi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko may mu dellu si. Ba mu dem, ma nga ànd ak sëriñ Cheikh Fatou Faye. Sëriñ Cheikh Astou Fall la àndal, Astou Faye, sëriñ Cheikh Astou Faye moom la àndal. Ba ñu demee ba dellu si, ñu andi 1 million. Ba ñu andi 1 million ba, sëriñ Modou Bousso Dieng sukk fi kanamu sëriñ Fall, ne ko bàyyi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko million 500 000 bii, mu ne ko ah, mu ne ko jox ko doomi Sidiya Baba ji doonoon wala réew sëriñ Touba. Sëñ Fallu jox ko 100 000 ya. Sëñ Modou Bousso ne ko bàyyi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko 20 000 yii jox ko doomam ji, 30 000 yii jox ko doomam ji. Sëñ Fallu jël 30 000 ya jox ko doomam. Mu ne ko bàyyi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko 10 000 yii jox ko surga bii ñu àndal. Sëñ Fallu jox jël loola jox. Mu ne ko bàyyi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko 70 000 yi maa la ko jox, sant la ko ci lii nga ma sant ngir ma teral gan gi fi ñëw. Sëriñ Modou Bousso Dieng Mbàkke jaar na fii ak sëñ Fallu, jaar na fi ak Touba, jaar na fi ak Saam Yabal, jaar na fi ak Ndinde, jaar na fi ak jàkka yaak daara yaak taalibe yi. Sëñ Modou Bousso Dieng jaar na fi ak Xaayira, jaar na fi ak Touba. Maa ngi leen di sant.